والإمداد من فضل المنير النواحي يا النبي.
Mënuma laa ñàkk a topp ndax ko bas bi yàgg na. Lawul xam.
له الحمد والإيجاد جل جلاله.
Wala góor gi li mu jëfandikoo ci wàllu bayaan bi muy dugg ci xasida bi, waxul alhamdu lahu taqdimul jaari wal majruuri lil qasri. Lahul hamdu, alhamdu lahu ñel na ko moom Yàlla kese kese kese, alhamdu cant moom Yàlla.
له الحمد والإيجاد جل جلاله.
Al ijaadu lillaahi rek moo ko moom, moo tax moom arrahmaani.
والإمداد من فضل المنير النواحي يا منصور نانا.
Seydina Muhammad Yàlla jox na ko sifata rahmati rahim, moo tax Seydina Muhammad wal imdaadu nag tëbb gi Yàlla tibb gaa yi def leen li ñuy defal, ñu cay tibb ma cay tibb di ci tibbal gaa yi, mooy al imdaadu min fadlil munir nawaaxiya.
ولولاه
Wa baada lawlaa gaaliban xasful xabar, mu ni walawlaahu Seydi Hadj Mansour il est dangereux.
ولولاه
Bu dul woon ak Seydina Muhammad nii.
لم تدر الخليقة قدره بي فتح الله كنوز الماء
Xam nga yonent bi Yàlla bi mu bëggee wax ak ñun ci suñu matadi dafa seet ka ca mat wax ak moom, jox ko li mat mu wax ñu ko moom Seydina Muhammad.
صلى الله عليه وسلم. ولولاه لم تدر الخليقة قدره ما منصور نانا.
Akmalul wara wa afqahul wara wa afsaxul wara mumiddul wara, moom Seydina Muhammad moom lañu Yàlla boole. Seydi Hadji Mansour ni walaw laahu bu dul woon ak rasulullahi
لم تدر الخليقة قدره يمتي على حمله
kenn du fi ne ba ne xeew bay xam dëgg-dëgg xadru Yàlla moom subhanahu wa taala suñu borom tabaaraka wa taala.
بي فتح الله الكنوز البوادي النبي.
Ndax Yàlla nee na kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa fa xalaqtul xalqa fa taaraftu bin nabi Mustafa fa bii arifuni. Kaay ku ma bëgg a xam ne na jaar ci Seydina Muhammad.
تقلبت بالأصلاب من صلب الساجد.
Jërëjëf. Wal imdaad laa doon lijjanti, wal imdaad rek laa doon wax, moo la indi foofu wal imdaad. Kon nga xool góor googu. Kon rahmatul imdaadi, rahmatul ijaadiya mooy arrahmaani, rahmatul imdaadiya mooy arrahimi. Mu ni lawul hamdu wal ijaadu ci rahmaani, wal imdaadu ci rahimi, wal imdaadu min fadlil muniri nawaaxiya. Kuy doog a am doog a am ca la ngay am. Waaw, moo tax awwalu man amana bin nabi sallallahu alayhi wa sallam huwa sayyiduna Muhammad. Waaw, nga dañ naan xam nga tabaarakallaahu risaala bi bu sayyiduna Muhammad gëmul woon ni Yàllaa ko yónni, keneen du ko gëm. Amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi.
Min rabbihi wallahi.
Kon awwalu man amana bi risalati nabi huwa nabi.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam.
Awwalu man amana bi risalati nabi huwa nabi mooy sayyiduna Muhammad.
Wallahi.
Ah, wal mu'minuun doog a ñëw nag. Bu ñu demee ci wal mu'minuuna nag su baaxul ilal karami siru xaaj ma hadiyatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi usmaanu zu salami su baaxul ilal karami. Waaye sayyiduna Muhammad bokk ci boobu. Déedéet, déedéet, moom la Yàlla yónni kañ.
Bokkul ci course ba.
Amana rasul ma unzila ilayhi, moom pare na, moom bosam jàll na.
Waaw waaw, wallahi wallahi, dëgg la.
Wal mu'minuuna doog a ñëw nag, seen imaan doog a ñëw ci ginnaaw sayyidina Muhammad.
Wallahi.
Kan awwalu man amana bin nabi huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye wal mu'minuuna la Seydu Xaaj maay nag ki ci njëkk a gëm nag mooy su baaxul ilal karami mooy sayyidatuna Xadija.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wal imdaadu maa ngi dem ci as-sayyidu as-cheikh.
Waaw.
Léegi bu ñu jógee ci as-cheikhu dina nekk murabbiyan, dina nekk mualliman, dina nekk muraqiyan. Waaye Seydu Xaaji Muhammadul Mansour allama wa raqa wa darasa wa awsala wa waasala itam.
Radiyallahu taala.
Ah, moom daan na toog di jàngaleel boppam. Waaw, insan wa jinnan. Ah, gisoo wilaay bu ñuy partager connexion, bu ñu ko laajee kan moo ko mësal mooy Seydu Xaaji Muhammadul Mansour.
Nga ni?
Wilaay bu ñuy partager connexion, Seydu Xaaji Mansour.
Waaw. Radiyallahu taala. Ci naka?
Amoon na benn jigéen ju musa am ay seyta ay jinne dikkal ko nii, mu xaw a tàggale kook sago. Ñu fekk Seydu Xaaji Mansour toog, ñu ne ko ah diw kat dafa mel ni affaire da ko jàpp, mu ne eh ana Basiru, maam Basiru si moo jur sama yaay.
Ndeysaan.
Mu tàllal loxo mu teg ko ci, mu demal nga nuyu ko rek, boo ko nuyoo rek mu wér. Mu dem mu partagé góor yi connexion, mu dem déconnecté mère bi mu wér.
Radiyallahu taala anhu. Allahu akbar.
Ah.
Wallahi.
Kon Seydi Hadji Mamadou Mansour.
أعني به نجل شيخ القوم مالكنا لا في جاه الله غلا بشاطئ. أها صبرا
قلبكم سلما.
يا معجب الخوف سود على جبل سرآني به نجل شيخ القوم مالكنا لا في جاه الله غلا بشاطئ. أها صبرا
قلبكم سلما.
يا معجب الخوف سود على جبل سر لولاك لولاك نبكي وقوالدكم يا حاملا كلانا كل الأماكن.
منصور ترى جلالتي قلبكم سلما.
أها صبرا يا مجيب الخوف سود على جبل سور انت جنابا ونفسا صبت يا وذري ملاطف البيض حقا والسواد.
منصور ترى جلالتي
أها صبرا
Fi sabri tawdu jalalati.
يا معجب الخوف سود على جبل سر